أولاد التجاني من أبوات المعاني، ولنا منه نصيب فوق غايات الأمان. نحن أولاد التجاني من أبوات المعاني، ولنا منه نصيب.
Waaw, lii de mus naa ko jàngale, damay fàttali rek. Waaw, ma ne lii moom mus naa ko jàngale, xanaa damay fàttaliwaat rek. Waaw, lii moom nee na aaya bi képp ku koy jàng 66 fois, mi ngi ni 66 fois pour noon nit ku lum la bañ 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 de ko jàng, bépp pexe bu mu jéem ci yow, Yàlla bu nekkee daf laa jëw wala daf laa wax lu bon, Yàlla loolu moom di nga ko dégg. Te itam bu jéemee ci yow, lu lépp lu mu jéem ci yow, incha Allah Yàlla dina ko retourné waat ci moom, incha Allah. Waa 66 fois bii laa ko bindee ni en arabe, mi ngi ni. Waaw, matin soir bu la neexee, wala bu la neexee julli bu nekk. Waaw, bi waaw, xaaral ma ñëw. Waaw, xaar ma xool ko ba mu leer balaa ma. Waaw, wallaahu xayrul maakiriina. Waaw, maas naa ko, gis nga. Wa aaya baa ngi noonu. Wa makro wa makro wa makra wa makrallaahi wa wallaahu xayrul maakiriina. Loolu képp ku ko jàng 66 fois, bu la neexee nga jàng ko heure boo jullee ba pare, boo amul temps, les matins soir, même boo nekkee ci bis bi sax di xëy, les mën nga ko jàng, mën nga ko bind tamit di ko sango itam. Nee na ni nit ku la comploté, wala nit ku lay jëw, wala nit ku lay liggéey, wala nit ku la noonoo, nee na lépp bu dee complot, Yàlla dina ko yàq. Bu dee liggéey, Yàlla dina ko retourner ko contre lui. Waaw, bu dee bépp pexe wala mu lay jëw sax, Yàlla dina def yëf jëw boobu, incha Allah di nga ko dégg. Te liggéey nit wóorul. Maa ngi leen di fàttali toujours toujours ni liggéey nit wóorul, parce que am na loo xamante ni liggéey nit ak tooñ nit ak léegi sàcc nit wóorul. Parce que maa ngi leen di lay fàttali ni am na xam-xam yoo xam ni du man du ma leen wax am naa ko ou pas, mais dama ci yeete. Jàngale moom amul nëbb. Am na ñoo xam ni nit ku leen liggéey dina gaañu, dina faatu. Am na ñoo xam ni nit ku leen liggéey dina yàqu. Am na ñoo xamante ni it ku leen liggéey bu taseeg nit ku ko mën a retourner, mën naa bañ a yem ci moom, mën naa egg ba ci njabootam. Te itam nee nañ ay du yem ci bopp borom. Liggéey nit wóorul. Nit koo xamul may ko jàmm. Nit mën naa jóge fee di sos, ñëw daal lay wax ba jooy, fekk li muy wax dara amu ci. Waaw, yow nag, yow miy liggéey wala yow mi ñuy ñaanloo wala yow mi ñuy wax, war ngaa xool balaa nga cee def. Parce que bii même bu dee sëriñ bi ko def, Yàlla mën na ko retourner ci moom ak ci njabootam. Waaw, tamit nit ku lay tooñ itam wala ku lay pexe itam, Yàlla mën na koo retourner ci moom ak ci njabootam. Nee nañ ay du yam ci bopp borom. Mais même itam maa ngi leen koy wax émission bi passé, même itam wàllu sàcc, gis nga ni am na benn secret boo xam ni nit ki bu nekkee daf laa sàcc, da ngay ot paquet almet, ah paquet almet, secret bu rëy ci nekk ak bale, loo xamante ni nit ki bu nekkee daf laa tooñ, Waaw, mbala mu sosal la ou bien mu léegi mu sàcc la. Nombre de brin yi nekk ci paquet almet bi, ah, nombre de têtes yooyu, ñoom ñooy dee après ci famem. Lé bu ma waxee nag, am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a gëm, mais ku dox di nga gis mbaa nga dégg. Tooñ baaxul, liggéey nit baaxul, jël yëfu nit baaxul. Boo xoolee nit ñu bëri, da ngay gis benn waay mu ko comme li ngeen di wax tey sànq, mu fekk benn portable jàmbur ou bien yëfu nit, mu jël ko rek, mu yaakaar ni loolu mën na ko ji, te wóorul. Ay du yem ci bopp borom, mun naa lor ba loraale famem, te lor ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Moo tax loolu dama ci yeete rek, neew ma la du ma ko defal kenn, incha Allah, mais loolu dama ci yeete. Tooñ baaxul, jël yëfu nit baaxul, sàcc baaxul, xeeb nit baaxul, wala wax wala sosol nit. Bi tam joxe woon naa ko fi encore, dafay retourner liggéey encore. Waaw, dafay retourner liggéey. Waaw, de ko bind rek de di ko sangoo. Aaya yii moom, ñett yi, bi bu nekk 70, waaw, 70, waaw, 70, waaw, ñett yi dafay dox ci wàllu ibbeeku, waaw, pour ouverture. Doomu aadama ñaar yi rek nga war a ut, muy protection ak ouverture. Ouverture mooy avancement. Lépp loo nekk rek, léegi nga avancé ci. Lépp loo nekk rek, chaque fois ngay gën a yokk. Waaw, Yàlla ibbi la nga am alal ba nga xam ni dootoo ñee kenn, waaw, dootoo ñaan kenn, kenn dootu la xamal. Te tur Yàlla amul lu munul, amul lu mu munul. Ci kaw nga doyloo, mais lii boo ko ci bindee trois fois, ñi bu ci ne ak 70, di ko sango, Yàlla dina la ibbil ba nga dolli sant Yàlla bu baax. Ah, léegi samadu bi moom yàgg naa ko joxe, toujours gars yi dañ may woo, bii toujours dañ ma ciy woo, toujours, toujours da leen ko def ngir Yàlla, parce que am na ku taxaw fii ci daara ji, ñëw na ba sama kër ci waa daara ji, nee na léegi man jàngatuma dara. Taxaw na fii ci jàkka ji, moom mu wax ko fekk yéen ñëpp a ngi toog, mu ne moom dafa doon am problème mu dépense. Ndeke ba mu ñëwee sama kër ba ma jox ko ko ba léegi dañ koy rang, dañ koy rang. Nee na léegi jàngatul, soxlaatul benn secret fii ci daara ji. Nee na léegi li mu bëggoon am na ko, mooy lii. Lii képp ku koy zikar, gis nga, Samadu mi ngi nii, lii rek, lii. Waaw, mi ngi nii, nii ma bindaat ko nii en français pour wa mi ngi nii. Waaw, man maay bañ a jaar ci turu, mais yéen ñëpp xam ngeen ko, moo taxaw fii ci daara ji, nee na léegi li mu bëggoon am na ko, mi ngi fii ci Maris la dëkk. Loolu rek leer na. Waaw, mi ngi nii, nee na léegi soxlaatul dara, léegi dañ koy rang sax muy joxe dépense, dañ koy rang muy joxe dépense. Donc ni toujours ma jox ko waa daara ji ak même ñu nekk ci daara ji, da leen ko liggéey ngir Yàlla, mi ngi ni gars yi dañ ma ciy woo. Waaw, bii moom képp ku koy liggéey, ku am soxna wala ku am borom kër bu gaaw a mer, wala tamit doom bu gaaw a mer, boo ko bindalee, mooy borom xol yu gaaw a mer, wala ku soxor daal, boo ko koy bindal mu koy naan wax, wala nga koy jàng di ko yéene, léegi soxoraay boobu Yàlla dina ko dindi ci moom. Bu nekkee dafa tàng, bu nekkee dafa soxor, bu nekkee dafa siis, bu nekkee dafa iñaan, bu nekkee dafa iñeeñeñ, nga jàngal ko ko, léegi nga yéene ko ko 114 fois, Yàlla dina ko soppi. Waaw, lii encore. Waaw, samadu bi. Bu la neexee heure boo jullee ba pare nga jàng ko 135 fois. Boo amul jot nga jox, nga koy def léegi suba ak ngoon. Waaw, moo nekk ni, moo nekkaat noonu. As samadu. Waaw, boo léegi bu dikkee nii rek, lii moom dafay dox ci leneen. Lii moo jàpp 104 bi. 104 bi dina dox ci bopp bi metti. Waaw, bopp bi metti, boo ko léegi moccalee dina wér.
Ak yeneen ak yeneen bi. Waaw, samadu bi dina lu bëri lay dox, dina guddal fan, maanaam njaboot, comme ni ñuy dénkaanee ci tuur, dinañ ko dénkaanee ci léegi si sa njaboot ñëpp, incha Allah dinañ fekkee déwén, ay déwéni déwén sax, te encore kenn du mën ci ñoom dara, incha Allah. Lii tey, lii dinañ ci defar tul, dinañ ci def ibbeeku, dinañ ci def aar, dinañ ci def wàllu wu ne. Am na loo xam ni man sañ moo ko ci tudd. Lii on pourrait dire que mën nañ ko def émission spéciale lii moom ak fii jiidiha ak basmala ak chamharosh ak laya sali fanhum. Waaw, incha Allah. Mais après demee damay dellu Casamance. Def naa fi 5 jours enquête. Waaw, dafa am benn waay bu asma, moom laa doon jël si garab, te pourtant bi may dem hésité naa ba so pour jël ko, ma ne ah léegi naa dem, mais ma fekk ah waaw, yow yaa ma war a xam nga, xam man sama programme dafa bëri. Asma moom waaw, asma moom dafay wér keng, incha Allah. Waa hôpitaux yi ñoom lu ñu mënul faj rek dañuy wax lii du wér, mais Yàlla waxul loolu. Amul benn feebar bu mënul wér bu dut màgget ak dee. Lii tamit, bii tamit 174 bi, wala nga def ko 1000 fois. Waaw, les xayul xayom bi maa ngi ko jëlee ci sëñ Cheikh ak sëñ Babacar Mbaye. Nee na bii boo ko defee 174, incha Allah di nga dem Màkka. Boo ko tàmbalee ren ba déwén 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 déwén, incha Allah di nga bokk ci ñuy dem Màkka, incha Allah. Heure boo julee ba pare nga def. Xam nga lii bëriwul, mais boo ko defee tamit bii encore di nga am xaalis ba pare nga demaale Màkka encore ñaar. Waaw, boobu itam jox naa ko tous les musulmans mi nga. Waaw, bii maa ngi ko jëlee ci sëñ Babacar Mbaye, bii maa ngi ko jëlee ci sëñ Cheikh Tidiane Niang. Loolu moo tax damay fàttali rek. Waaw, li yëpp daal jàngale woon naa ko fi, damay fàttaliwaat rek. Waaw, bii tamit lii la ñuy woowee dem dikk, dem dikk. Waaw, dem dikk a ngi nii. Waaw, bii mooy fépp fu sa njaboot dem, incha Allah. Boo ko bindee nii, boo ko bindee nii, bu la neexee nga def ko benn papier, mais nii nga koy bindee. Bii mooy numéro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bii doo xool ci benn téere nga gis ko. Képp ku la ci jox beneen affaire waxul dëgg. Bii Papa Ansou les Faté bi nekk Bunkiling moom moo ko créé. Ku la ci jox beneen secret bu dut lii waxul dëgg. Maa ko fi njëkk a joxe fii ci daara ji lii. Papa Ansou Faté mi ngi nekkoon France, mi ngi nekkoon France en 51, moom ak Ba Kafu léegi ñabale bi nekk Keñetu ak Pa Babacar léegi Fati bu Kanjaajo. Waaw, bu Kanjaajo. Ñoom ñett ñëpp en 51 fekk ñi ngi France. Secret yi ñoom ñoo ko yor. Ku la jox lu dul lii waxul dëgg. Secret bi maa ko fi njëkk a joxe te ci ñoom laa du lu nekk ni ci téere, doo xool benn téere nga gis ko ci. Waaw, mi ngi nii. Léegi lii mooy dem dikk. Fépp fu sa njaboot dem dinañ ñëwaat moom ci jàmm. Yaa xam dañuy jàng, yaa xam dañuy tukki. Bii mooy dem dikk. Da nga koy bind ni ci feuille rek, daal di koy taf ni ci véranda bi, nga xam ni heure bu ñu génnee rek dañ koy xool ni comme ni fenêtre bi mel. Waaw, ñu xool ko rek dem. Mais après dañ koy tëj. Gis nga kii léegi xawaate mi, léegi da ngay bàyyi buntu comme booy dugg nii ci kër. Waaw, buntu yaa ngi nii.
Bunt yaa ngi nii, bu bunt yi, maanaam booy dugg ci kër, boo tëjee bunt bi, nga jekki-jekki bëgg a dugg ci kër bi, noo ciy demee? Mi ngi nii, nii mooy bunt yi. Waaw, da nga koy tijji, après nga rempli yi ba pare, après nga doog ko tëj. Waaw, moo nekk nii. Waaw, wala waaw, nii, waaw, nii nga koy dugalee: un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nii lañ koy dugalee. Waaw, bii mooy le wolo kono duuto ak jàmbakatan furja. Waaw, jàmbakatan bi moom, on pourrait dire que mooy soigne tout: borom tension yeeg, borom asthme yeeg, borom diabète yeeg, borom prostate yeeg, borom drépano yeeg. Bi kay peut tout faire. Waaw, mooy jàmbakatan furja bii moom bëri na lu muy def, bëri na lu muy def. Wala kono duutoo tamit baax na ci prostate, baax na tamit kuy sawlal, baax na tamit kuy sawlal. Mbokk yi, waaw, ah, tey daal loolu laa indi woon tey ci daara ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.